Ouvrier yi tamit dañoo am droit wu dund comme ni ñëpp di dunde, ndax ay nit lañu, ay être humain lañu. Waaye suñu jógee ñun jigéen ñi, soo leen su ouvrier solu ba jekk war a dem doxaan, la ñuy njëkk a laaj mooy lan ngay liggéey. Boo nee maçon nga, bu subaa doo fa dellu de. Soo nee mécanicien nga, bu subaa duñ la ubbil kanam. Ñoom daal ouvrier la ñuy bañ. Pour lan? Pourtant ouvrier nit la, dafay liggéey, dafa jàng métier ba am diplôme am di liggéey. Des fois ouvrier mën na ëpp xaalis ko toog ci bureau ba. Ah, ba tax na lan mooy problème jigéen ñi? Boo nee ouvrier rek ñëpp daw. Boo xee ñu ne ah, ouvrier daal moom du sama maas, du li ma bëgg, du lu ma choisir. Pourtant des fois ngeen dem topp borom bureau mu toroxal leen, wala boo leen añee doo leen reer, wala boo leen reeree doo leen ndékki. Ouvrier bi nag am jom, di xëy heure, di wàcc heure, te bu sangoo ba set ba sañse, ana kan mooy xàmmee ni ouvrier la? Te pourtant jabaram day xëy di ndékki comme jabaru diplomate ba, day xëy di añ comme jabaru diplomate ba, di togg reeram yu baax comme jabaru diplomate ba. Amaana sax la muy lekk jabaru diplomate ba du ko lekk. Dama ne fonk leen suñu ouvrier yi ci dëkk bi. Yéenay kan ba amuñu droit wax ak xale yu baax yi? Am nañ ci droit, ndax ay nit lañu, dañoo yor xol, am jom, ñëw nangoo liggéey, respecté liggéey. Kon bunt bu ñu fëgg war nañ leen a ubbil, waaye fu ñu fëgg ñu xeebal leen seen métier, di leen tuutal, di leen sewal. Léeg-léeg nga gis jabaru ouvrier boo xam ne boo duggee këram bu nee la toogal doo toog. Lan moo koy maye? Góor gu am jom te nangoo liggéey. Ouvrier li mu mën a gañe ci weer, diplomate ba mënu ko gañe, ndax ouvrier mën na boole ñaari marché, ñetti marché ci weer, yor ay million am, yor këram, waxuma luye de, maçon, yor këram, yor ay apprenti mag yéppam, di def lépp lu ko war, di tëdd fu nooy. Ah, na jigéen ñi xoolaat seen bopp. Yéen nag, yéen ouvrier yi laay waxal, xool leen bu baax fi ngeen teg seen tànk yi, ngeen dem comme ni ko diplomate di defee, takk ci jabar yu tooy xepp yi te baax te yaru te nangu sëy, ngeen takk ci. Waaw, takk leen ci, ngeen teg seen biir kër. Koo leen gënul gënu leen. Suñu réew mi bu àggee fii, seeni loxo yi ci la bokk, ndax kër yi rafet yi yéen la, oto yu baax yi yéen la. Ah, ana plombier yi, ana électricien yi? Bu dul woon ñoom, ndax suñu kër yi dina baax? Te fu nu jommee ñoom la ñuy woo. Da ngeen a am droit pour vivre et heureux comme ñëpp. Da ngeen ci am droit, da ngeen ci am droit di takk ci xale yu baax yi ci dëkk bi. Waxuma leen ngeen di dem fenn di ko ëtt ji, ñi dëkk ci dëkk bi am ngeen ci droit. Mais jigéen ñi ñoo xamul seen bopp, dañuy taamu ba lakkale, dañuy taamu ba wadd. Ndax lan? Suñu ouvrier yi seen liggéey rek sport la. Koo ci gis mu takk tilim, jomo ko waral, waaye bu wàccee ba sangu ba set, bu sañsee daan diplomate ba. Te góor nag jigéen a koy defar. Bu dee amul temps sañse, bu wàccee seetal ko yére yu baax, tegal ko ay parfum yu am classe. Waaye kum ci doxaan rek dem sa kër, la ñuy njëkk a wax, surtout ñun yaay yi, li ñuy njëkk a wax moo waaje lu muy liggéey. Bu nee maçon nga daal di wokk doq. Bu demee nga ne sa doom moo yow yaay ñàkk classe, moo yow yaay ñàkk maanaa, moo yow doom yaa tuuti bët, amoo koy xool ku dul mécanicien wala maçon moom ngay xool, électricien. Ñooñu ñoo doxal réew mi. Bu dul woon ñoom suñu làmp yi duñ tàkk, peinture kat yi bu dul woon ñoom suñu kër yi du rafet, carreleur yi bu dul woon ñoom suñu kër yi duñu taaru. Te dañ leen di fay xaalis bu weex tàll ñu di ko liggéey, di daan seen doole.
Nañ leen jàppale suñu ouvrier ci dëkk bi. Jàppale weesuwul nga jox ko liggéey ni ko liggéeyal ma ma fay la, waaye it mu fëgg sa buntu nga ubbil ko. Dañoo am droit de vivre comme ñëpp nag. Nañ leen fonk suñu gone yi dëkk bii nga xam ne dañoo ñeme liggéey, ndax du ko jàng rek nag moo war a tekki, déedéet. Du banc bureau rek moo war a tekki, déedéet. Nappkat yaa ngi fi, ñu ci bari boo duggee seen kër bu nee la toogal doo toog. Te bu ma nee ouvrier defe naa bàyyiwuma kenn. Kon ñu leen jox li nu moom ñoom. Li nu moom mooy ñu am liggéey, marché jox leen ñu liggéey. Ñu bëgg a takk jabar fëgg ñu ubbil leen bunt. Waaye ñun yaay luy njaag ñooy njaag ñun waajur, ndax dañuy gis sunu doom jël ko defar ko teg ko naan ko man de duma la may maçon bee wala kee la ma lay may bureau lay toog gaare 4x4. Ñay toog ci bureau di gaare 4x4, est-ce que xam nga ne des fois du ñu yem sax ci seen salaire. Waaye ouvrier ak am jom, ak am fulla, ak am fayda, wa xëy heure wàcc heure la xam, daan doole rek lu mu am daw jox njaboot ka. Te bu dul woon ñoom it suñu dëkkuwaay dara du ci baax, ndax fu nu jommee ñoom la ñuy woo ñu ñëw taxaw defaral ñu ba mu baax. Kon lu tax duñ leen may suñu doom yi? Nan xoolaat suñu toogaay yi, jigéen ñi nan xoolaat suñu toogaay. Ñun yaay yi it am nañ ci part de responsabilité, ndax yaay lu ci jur ouvrier muy liggéey di wàcc di la jox ngay lekk di naan, kon yow moom di yaay war ngaa xam ne ouvrier ku am solo la, ku ñu war a respecté la, ku ñu war a fonk la. Nañu xoolaat suñu toogaay surtout ñun yaay yi, ndax ñun ñoo naan suñu doomi liggéey, waaye safar bi fi ñëwoon démb lan lay liggéey? Loolu moom suñu waxit la ñun nday. Nan ko arrêté, nan ko arrêté. Sa doom ki koy bëgg bu ñëwee, même bu dee balekat sax fonk ko, ndax balekat boobu noonu mën na dooni ëllëg leneen ba yóbbu la ci Màkka, teral la ci. Kon fonk leen suñu jeune dëkk bi, ñi nga xam ne ay ouvrier lañu. Du ku liggéey maçon wala lii rek jàngul, ndax école formation yaa ngi fi, da ngay jàng maçon, da ngay jàng électricien, lépp ngay jàng, peinture ak lépp, génn ak sa diplôme, yor say marché yu baax. Ouvrier ñoo fi lekk jën yu mag, ñoo fi reere ay ndawal yu baax, di dóor ci seen cere siin yu baax. Ngeen di ko xeeb pour lan? Suñu ouvrier yi dañu sax ruus, dañu am mbetteel, parce que pour ñoom danoo war a toog nii rek, war a amatum droit am jabar ju baax ci dëkk bi. Ba tax na dañuy daw ci man di jooy ci samay mbagg, maître Maimouna, jigéen ñi dañuy mbaraan, bëgguñu ñu parce que dañu xeeb, lekk suñu xaalis daw la ñuy def. Te exactement moo am, ndax teg naa ci sama bët bi. Koo ni ouvrier mi ngi nii, mu koy ji du ñu ko demal de, da koy jéem a mbaraan, bu paree daw dem yoonam. Pour lan? Nit boo ko bëggul bu lekk xaalisam. Léegi nag ouvrier yooyu tey ñoom ñooy dawaat ci sama mbëgg ñëw naan ma maître s'il te plaît, bu ma sañoon da nga utal ma jabaru tubaab, parce que xam nañu suñu jigéenu société bii dañ leen a xeeb. Maçon yi, tailleur yi, menuisier yi, bu ma limee damay juum, ndax kiy defar ventilo sax métier la, mi ngi liggéey, mi ngi gagné, mais amul droit takk jabar. Pour lan? Parce que dafay defar ventilo, parce que tapissier lay defar fauteuil, ah, parce que dafay réparer frigo. Ba tax na ñoom amatuñu fitu aborder benn jigéen mu jaral leen maître Maimouna s'il te plaît, man de bu ma amoon jabaru tubaab moo ma gën a. Loolu gàcce la. Ana yaay yi? Ñooñu ay yaay ñoo leen jur. Te boo demee seen kër ña ngay tarbiiru seen ndey, def di ko defal li war. Seen ndey ñeewul kenn, ma ngay lekk penda mbay comme ñëpp. Kon tax amuñu droit dund? Lu tax amuñu droit am mbëggeel ñoom tamit dund ko, fondé seen foyer, takk jabar, yor doom, ñu leen di daw fuñ ko teg? Te ku ma ci gis ci ouvrier yooyu Mu ñëw taxaw ni ma jabaru tubaab bu ma ko gisee dama lay jox, dama ko koy jox, ah, ndax jàmbaar lañu, dañ koo mérito. Ba tax na ma leen di ñaan ngeen partager, aimer, te li may wax nii xam ngeen ni bu baax réalité la te dëgg gu mat sëkk la, ngir nit ñi, jigéen ñi mën a soppeeku di xoole ouvrier beneen bët, ndax ouvrier daan doole la, ñaq jariñu comme góor ñépp. Merci.